Social bi du dara, dama di doomu Kolda, juddu Ilel, bokk ak nit ñi. Donc je me suis dit que tey samay mbokku jullit ñu ngi ci koor, ma bëggoon def benn sarax boo xamante ni tey dama koy bokk ak jaamu waa Ilel, ñi nga xamante ni ñoo bokk koñ bi, ñoo fi magandoo, ñoo fi defandoo lépp. En tant que chrétien, ci sama biir xol laa ko tibbee, defuma ko pour leneen. Dafa fekk ni aussi itam ñi may àndal doon ñoo xamante ni ay jullit lañ tam, donte am naa ay chrétiens yu may àndal, ay jullit yoo xamante ni dañ maa won seen bopp, won ma ni damaa bokk si ñoom. Te man, je ne suis pas là pour distinguer religion yi. Dama jàpp ni chrétien, musulman, c'est la même chose. Sarax bu may mën a def pour les chrétiens, je peux le faire aussi pour les musulmans. Donc je gisuma ci benn inconvénient. Appel bu ma ci mën a lancer mooy lenn rek: ñun ñi nga xamante ni tey ñun ñoo fi nekk, ñu xam ni diggante chrétien ak musulman amul benn différence bu fi nekk. Ñun ñëpp benn Yàlla bi la ñuy jaamu. Donc dama yaakaar ni lépp benn la rek. Black Panther samay frère lañ, ay nit yu baax lañ, parce que c'est bien vrai que ni ren laa commencé di dugg seeni activité, yàgg gi tam di gis ñuy def ay activité, ma xam ni samay frère ñoo fa nekk, ay nit yu baax. Ma ne pourquoi pas ma ñëw appuyer leen, bokk ak ñoom. Bon, xam naa ñu bëri tam dinañ jaaxle, parce que vu que chrétien la, lu tax may topp, ma leen di topp di bokk ak ñoom? Bon, comme ni ma ko waxee sànq rek, bon, man dama jàpp ni religion bi benn la rek. Ñu doon ay nit yoo xamante ne ay jàmbaar lañ, presque def nañ tuuru Kolda bi yëpp, di def ay don, di def ay sarax. Donc loolu noonu, Yàlla dina leen ko fay. Ñëw sama koñ tamit, defaral ma ndogu bu amul fenn nag. Voilà, ma ñëw bokk ko ak ñoom. Donc tey plaisir la pour ma ñëw bokkaat ko ak ñoom encore, ba bokk ko ci koñ bi. Loolu aw ma fayam, sincèrement.
Di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla quoi. Dëmb defoon nañ ko, te tam ñu ñëwaat. Dama lañ naroon pare, mais ngir jëmm ji nii moo ñu woowaat pour ñëwaat koñom. Defoon nañ ko koñom, mais woowaat nañu pour ñu defaat ko fii nii, mu ñu clôturer suñu don ndogu yi. Di si sant Yàlla, di koy gërëm, di gërëm staffam bi, frère am yi, ñoom Beese Ngande, ñoom Forza, ñoom Boy Pulo, xam nga, ak système bi. Di gërëm ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw.
Ak tamit nu ngeen gisee genre diggante islamo chrétien bi, ngeen ko nekk di dundee yéen ak ñoom quoi, après tey nu ngeen ko doxalee nii?
Non, wax na ko fi sànq, benn famille bi la rek. Ñu ñëpp ay mbokk lañu quoi, amul différence. Ñu ñëpp ay mbokk lañu, muy chrétien bi, muy musulman bi. Ñu ñëw jaxasoo di ànd guddeeg bëccëg. Ba tey jii nii ñi ngi ànd ak moom. Moom moo ñu toggal suñu ndogu yi ren. Dafa ñu commencé, moo ñu toggal. Xam nga loolu moom dafa jafe. Ay gars yi di ko laaj kii chrétien li gis croix bi si baatom bi, naan: "Ah, pourquoi? Lan la lu xew?" Ñu ne ko noonu lépp benn la rek, suñu mbokk la. Fa mu ñëw mu teew day jeex. Moom moo ñu woon loolu, mbaaxaayam moo ñu woon loolu, parce que buy ñëw fii nii nii, man Yula laa woowoon quoi, comprendre nga? Yula laa woowoon. Après petit ne ma non, am naa benn sister Hélène te moom xamante nañu sax, ñoo bokkoon si AB droit si élection yi. Xam nga miinante ñu woon quoi. Ñun ñu yoon sécurité, moom mu yoon si mouvement bi. Xam nga, ba tey jii nii Yàlla boole ñu, ñu ñëw ba fii. Ma ne ko donte man woo naa ko, ma ne ko xam naa dig ma xamee, mais xam nga numéro bi. Ñu ñëw ba fii, depuis keroog mu ngi ñuy topp, mu ngi ñuy suivre. Dem nañ ba village ak moom, ba suñu koñ ak moom, ba Tripano ak moom. Mais loolu sant Yàlla, Yàlla moo koy fay xol boobu noonu. Moom moo ko liggéey. Mënoon na ñëw koñom, mu toog gàlleem, mu ne man ñi bokkuma ak ñoom, bokkuñu yoon. Mais gisul loolu, dafa ñëw mu dugg si ñun, mu bokk ak ñun, mu nekk musulman di chrétien di chrétienne.
Kon ren la commencé ànd ak.
Ren la commencé ànd ak ñun. Mel ni depuis ñu commencé mu ngi ànd ak ñun. Ren ji mu ñëw mu bokk, dafa ñëw rek mu bokk, amul complexe boobu, dafa ñëw rek mu bokk moom ak système bi ni ami moo noonu. Di ko bëggee, di ko jaajëfal moom tamit.
Facilité bi du dara, parce que donte am na si ñoom ñoo xamante ne jotoon naa leen xam moom, bien vrai que bokkoon nañ liggéey bi mooy ci mouvement MKD. Ma xamoon ko tam, mais miinu ma ko woon aussi. Mais bu ñu ñëwee sama koñ, je me suis dit que ni dañ maa woon ni xëy na man bokk naa si ñoom. Waaw, ma ne comme ñoom ni ñuy xaree seen tànk tubéy ñëw bokk ak man, man tamit dama koy def, incha Allah, te dinaa leen gunge ba keroog muy jeex. Donc li tax ba ma am fit, am sañ-sañ di ànd ak ñoom, ba ma am fit woowaat leen sama koñ, ñoom ñoo ma ko won en tant que frère. Buñ ma ko wonul, du ma am fit bi.
Voilà, di remercier aussi ñoo xamante ni mooy B52 Forza, ñu doon ay jeunes yoo xamante ni dañu engagé wu pour Kolda, pour seen quartier muy Ilel. Doon ay jeunes yoo xamante ni tamit heure bu ma leen wooyee dañ may wuyu si, wuyu koñ bi tam, xam nit bëgg ma comme seen rakk. Donc man awma seen fay, parce que fépp fu ma taxaw rek, man saa yu ma leen gisee damay am fit. Yàlla dimbali ma tam nag ma am ñoo xamante ni ñëwaat nañ encore bokk ak ñoom, mooy waa Black Panther, awma seen fay. Voilà, di remercier ñëpp, di nuyu aussi, di masawu sama mama yoo xamante ni depuis ci suba ba tey ñoo ngi fii. La jeunesse de Ilel aussi ak waa MKD, genre ñëpp ñëw nañ jàpp ci combat bi, awma seen fay sincèrement. De passage aussi may nuyu sama leader mooy AB, di ko ñaanal jàmm ci weeru koor gi, lépp lu mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may, ndax nit bu baax na, aw ma fayam.
Dañuy sant Yàlla rek, dellu sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, man Ismaïla laa tudd, ñu gën maa xam ci Forza Fuladu. Bon, Elena, maanaam lii boolewuñu, ñun ñoo juddandoo si quartier bi, màggandoo fi, xam nga, dundandoor lépp quoi. Ñu yàgg ànd, ànd bu yàgg la quoi. Xam nga, lii moom dañ koy rafetlu, parce que fii tey boo xoolee jeune Ilel yaa ngi fi, 6 kilos, Saare Moussa, xam nga, Kolda yëpp presque moo fi daje quoi. Affaire la boo xamante ne vraiment c'est extraordinaire quoi, lu rafet la. Xam nga, muy jigéen boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, bu ñu dëkk bi laa wax, bu doon am nañu koñ bu ne ñu am fa ñaar yu mel ne Hélène, kon yaakaar naa Kolda benn baat lay doon quoi ci benn instant, parce que nit la boo xamante ni waxuma dafa bëgg Ilel, mais dafa bëgg Kolda, parce que bëgg Kolda moo tax tey ba waa Black Panther ñëw fi def li ñuy def, mu toppaat leen ànd ak ñoom. Du ñàkk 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 solo wala xam am jot wala yooyu, mais non, dafa jël temps am, xoolul si religion, xoolul si xeet, xoolul si dara, dafa ñëw bokk. Kon lii mooy wane ne ñun Sénégal benn bopp lañ, kenn mënu ñoo xar ñaar, rawatina Kolda quoi. Vraiment Elena, merci beaucoup quoi.
Bon, man de avant tout d'abord damay julli ci Yàlla, sant yonent bi, sant samay ñaari waajur, vraiment di sant waa Black Panther. Kon bi bu ñu ko tracé ba tey li musu fi am, muy soog a am fii ci biir Ilel. Man loolu fierté la ci man quoi. Nii nag affaire yi dañoo xaw a xoj doon ko ni que affaire yi bu ñu ko yëgee ak léegi taxaw koo diiree benn moment bi, mais waroon naa gën a yaatu nii. Donte ko ci weer ko lañ nekk, ñu ngi koy ñaan Yàlla chaque année waa Black Panther bu ñu fi teewee fekkee ay nag lañ fiy tàgg fii ba biir Saare Moussa, incha Allah. Kontaan neen vraiment, di leen jaajëfal yéen waa Black Panther, et di naan sama sista bi Hélène, vraiment foofu la rek, bul bàyyi, dégg nga, Yàlla baax na incha Allah.
Loolu la ñuy wax rek, l'union fait la force, parce que ñun Ilel fii loolu mooy suñ doole. Bu benn nit di xewle rek, ñëppay xewle, gars yi dañuy génn gauche droite ñëw jàpp si combat bi. Ak koo mu ni doon, muy xale muy mag, ku fi xewle rek gars yi dañuy ñëw jàppaleel. Te Elena lu mu def lu nga xamante ne lu ñuy war a rafetlu quoi, parce que bëri na fi ay morom ñi nga xamante ne ñu ngi fii nii, mais am idée bu toll nii exploité ko, mu doon affaire bu nga xamante ne daa am réussite. Xam nga, ñëpp jëlee si ay leçons pour bu ëllëgee tamit keneen mën a organiser loolu noonu, parce que li mel ni weeru koor liggéeyal ko pour moom, mais boppam la ko defal quoi, parce que tey jii nii loolu boo defee benn, Yàlla fay la si fukk, parce que weeru koor lañu nekk. Lu si gën a marqué sax mooy nga jël ay lu mel ni ñam di ko jox ay doomu aadama ñu koy jëfandikoo. Loolu moom tiyaaba lu mu si am, Yàlla rek a xam ne mu toll quoi. Dañ koy rafet, di ko ñaanal rek, lu mu mën ren mu mën lu ko raw déwén incha Allah. Loolu lañ koy ñaanal quoi, parce que jàmbaar la, gis nañu fu mu teg tànkam. Waaw, muy si yoon bu baax bi quoi, dañ koy ñaanal rek, xam nga, waaw, macha Allah.